Dañuy répéter comme rajo, mais li ñuy wax xamuñu ci dara. Parce que boo xamoon ne laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Léegi nga taxaw takk say haut-parleur ci bopp koñ bi, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi romb la di julli ci tisbaar, nga naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Gaa yi julli tisbaar dikkaat, nga naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla ba tàkkusaan, gaa yi romb la jaamu ji waat Yàlla. Nga naan amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, gaa yi dikkaat ba timis, ngay yuuxu amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yow looy wax? Lan ngay wax? Est-ce que xam nga li ngay wax? Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, gaa yi ngi jaamu ji, doo jaamu ji. Mais yow da ngay wax loo xam ne comme rajo, li ngay wax xamoo ci dara. Waaw, ay baat lay wax ni yoo xam ne rek mi ngi sa gémmiñ nga koy wax di aaloo ko tàngal, di wax ni mu dikk, ni ñu la ko solee ak ni ñu la joxee daaj bi rek noonu nga koy waxee. Mais sa bopp dafa vide ci lan mooy li ngay wax. Moo tax kuy waxee noonu laa ilaha illallah du la jëriñ. Parce que Yàlla waxul fenn ci Alquran qul laa ilaha, da ne faalam, da nga koy xam. Al ilmu, laa ilaha illallah, faalam la Yàlla jëfandikoo bi mu ci ñëwee, faalam annahu laa ilaha illallah. Kon dañ koy xam, boo ko xamee nga door ko wax, mais yow da nga koy wax te xamoo ko. Li ñu Yàlla waxoon contraire bi lañ def, xam ko ba pare da nga koy xam. Léegi yow nga dem di ko wax te xamoo ko. Li am Sénégal lu vraiment kenn mënu ko décrire. Da ngay xool di xool situation bi, toog jàngat ko, analyser, xool xool, da ngay jaaxle, da ngay jaaxle. Waaw, moo tax ku jël diine Sénégal di ko mettre en avant, di ko mettre en avant, xamoo li ngay wax sax. Waaw, diine Sénégal ku ko jël di ko mettre en avant naan bii diine Sénégal benn diine gën ko, diine bu fort bu yeboo Yàlla jàpp ci baax na. Baatu laa ilaha illa allah, mbokk yi, boroom xam-xam Ibnul Qayyim da koy melal melal bu am solo. Day wax ni soo ko bëggee dégg nga xam soloom, maanaam importance am ak kaweem ak dayoom, mooy mën ngaa gis nit ku baaraamam dagg muy dund. Gis nañ ko wala gisuñu ko? Nit ku loxoom dagg muy dund am na. Gis nañ nit ku tànkam dagg muy dund wala déet? Gis nañ nit ku bëtam toj muy dund. Nit ku amuti bëñ sax gis nañ ko muy dund wala déet? Gis nañ nit ku noppam dagg muy dund. Gis nañ kuñ toj bakkanam muy dund. Gis nañ nit ku amul bopp di dund. Ku boppam dagg muy dund am na? Ah, est-ce que am na koo xam ne gis nañ ko boppam dagg muy dund? Peut-être mën na am ci séeréer yi, waaye nit ku boppam dagg muy dund moom xamuñu ko. Bopp moom bu daggee mooy dee. Tey tawxiid noonu la mel, noonu la mel ci diine doomu aadama gi. Mooy bopp bi nga xam ni mënta ñàkk ci nit. Yenn boroom xam-xam yi ne mooy xol bi. Ñu ne nit xol mën naa nekk ci biir, xol mën na fay nekk, waaye bopp bi néew du dund. Mais xol bi day am rapport ak li nga xam ne mooy tax nit mën a dund, mooy bopp bi ci boppam ne fi, bopp bi ne fi, xol bi wér, nit di dund. Kon loolu moo tax nit ki su fekkente ne bopp bi dafay jóge, mooy ñàkk na bakkanam. Doomu aadama bi bu fekkee ne tawxiidam dafay jóge, noonu la mel ci moom, mooy ñàkk na diineem. Ku amul tawxiid amoo diine. Ni ngay xamee ne ku amul bopp dundoo, dee nga. Ku amul tawxiid sa diine dee na. Ku amul tawxiid ak loo mën ci def, del xëy di zikr, di xëy di jàng Alxuraan, di wàccee kaamil bi, defal lu la neex, mais sa diine dee na, sa diine dee na, amoo diine. Loolu bokk na ci li nga xam ni lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, ni ñu ko waxee woon, Yàlla bindul safara ak àjjana lu dul ngir ñu daal di koy wéetal. Tawxiid, kalimatu tawxiid, muy kalimatu laa ilaha illallah, am gi mu am ci la ñuy mën a xam kuy jullit ak yéeféer. Bu amutoon duñ mën a xam kan mooy jullit ak kan mooy yéeféer, kan mooy wéetalkatu Yàlla, al muwahhid, ak kan mooy al mushrik, kan mooy bokkaalekatu Yàlla. Loolu moo tax kalimatu tawxiid doon loo xam ne lu am solo la. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko mooy li njëkk a war nit ki xam ko, li njëkk a war nit ki dund ko, li njëkk a war nit ki nangu ko ci xolam, daal di koy jëfe. Loolu moo tax ba mu yónnee Muaz ibn Jabal, dana ko: innaka taqdumu ala qawmi ahli alkitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadati an la ilaha illa allah Wa anna Muhammadan Rasulullah. Yaa ngi dem ci aw nit ñoo xam ne ahlul kitaab lañ. Ahlul kitaab ñaar lañ, mooy yahud yi ne Uzayr doomu Yàlla la, ak nasaraan chrétien yi nga xam ne nañu Isa doomu Yàlla la. Comme ñoom ay nitu bokkaalekat lañ, boo demee dindil bokkaale gi ba pare. Boo demee ne njëkk li nga leen di woo mooy ci baatu tawxid. Baatu tawxid boobu mooy lan? Mooy nga dindi ci yahud yi ne Uzayr doomu Yàlla la, nga dindi ci chrétien yi ne Isa doomu Yàlla la. Bu loolu dégagé woo ba set, bañ nangu ne Yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, wéetal ko, nga avancé. Léegi xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bés bi. Bu nangoo loolu, avancé rek ñoom, xamal leen ne Yàlla farataal na ci ñoom li nga xam ne mooy azaka, mu nekk alal joo xam ni dañ koy jël ci seen borom alal yi, fa turaddu ila fuqaraihim, jox ko ñi nga xam ne ñooy seen way ñàkk yi. Gis nga fan la tàmbalee? Mooy ci kalimatu tawxid gi. Mbokk yi, baatu laa ilaha illa allah mooy baat bi nga xam ni ñëpp a ngi koy wax, waaye ñu néew ko xam. Ñu bëree nga koy wax, ñu néew koy dund. Ñu bëree nga koy wax, ñu néew ko matal. Ñu bëree nga koy wax, waaye ñu néew ñoo ci nuur ba jeex ci tàkk. Kalimatu tawxid fooraayam moo tax Yàlla bëri bëri lu mu ko wasf ci alquran. Ñu bëri dañuy réere ne baatu kalimatu laa ilaha illallah, suñ borom da koo jox awsaaf, ay melokaan yu bëree bëri ci li nga xam ni moom mooy alquran, comme ni ko al imam Ibni Manda di waxee ci téeram boobu di kitaabu tawxid. Kalimatu tawxid nee na mooy al urwatul wusqa bi Yàlla di junj ci alquran, bi borom bi di wax ni fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la nfisaama laha. Nee na ku weddi taaxuut, te mooy lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, ku weddi taaxuut ba pare wa yumin billah, gëm yàllay kese, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, kooku mooy ki jàpp ci pas-pas bu dëgër bi. Pas-pas bu dëgër boobu mooy lan? Urwatul wusqa boobu mooy lan? Mooy lan? Urwatul wusqa googu mooy kalimatu tawxid. Loolu Saïd ibni Jubayr ak Daxaak, Daxaak bokk ci ndongo yi Abdullah ibni Abbas, ñi nga xam ne taxoo nañu ak moom 23 ans di jàng ci moom, nekkoon Makka. Al imaamu Tabari solo na ci li nga xam ne mooy tafsiram, jële ci ñoom ñaar, Saïd ibn Jubayr, ñoom ñaar ñëpp ay ndongam lañ, Ibn Abbas ak Daxaak solo jële ci ñoom, ñoom ñaar. Ci benn riwaaya bi dañ ko askanale Ibn Abbas, benn bi dañ ko yemale ci ñoom, nekk al urwatul wusqa mooy kalimatu laa ilaha illa allah. Kon suñu borom nee na ku weddi taaxuut, gëm Yàlla kese, kooku mooy ki jàpp ci baatu laa ilaha illa. Kon pour nga jàpp ci laa ilaha illallah, da ngay weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Pour nga gëm baatu laa ilaha illallah, da ngay weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, gëm Yàlla kese ne mooy Yàlla, moom lañ war a jaamu. Su ko defee, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, jàpp nga ci baat bi nga xam ne mooy baatu laa ilaha bi nga xam ne lan fi saama laha, baat bi moom du fecceeku, moom laa ilaha illallah du dëñ. Yow yaay dëñ, yow yaay dem bàyyi ko, mais moom mi ngi fi, du dëñ. Toujours laa ilaha illallah lay nekk, dara du ko teggi. Moo tax mu ne lan fi saama laha. Loolu moo tax fii ci Yàlla li mu jëfandikoo fii ci fa man yakfur bi taaxut bi, damay faral di wax ne ci li ñu war a jàngal sénégalais yi ci la bokk. Yàlla bi muy ñëw fii ci baatu laa ilaha illallah, weddi la jëfandikoo, al kufr bi taaxut. Sénégalais dañ leen a yar ci anam goo xam ni nax leen ci diine ci façon boo xam dañ naan leen gëmal te bul weddi, gëmal te bul weddi, booy weddi di alku, da ngay gëm rek. Moo tax loo fi woote fii Sénégal, loo fi woote gaa yi gëm la fii. Moo tax bés bu nekk benn waay génn wax wax yoo xam ne yu tooy xep, yu weex tàll, mais gaa yi dañ koy gëm. Lan moo tax? Mooy ni ñu yaree sénégalais ci diine mooy lu ñëw gëmal te bul weddi. Alors que diine da ngay gëm li la Yàlla gëmloo, weddi li la Yàlla weddi loo. Diine daa am gëm, am weddi. Fa man yakfur bi taaxut kay weddi la. Bal baatu laa ilaha illallah dafa am nafi ak isbaat, daa am looy dàq, am looy saxal. Mais sénégalais du dàq ci diine, du dàq. Loo indi mu ñëw, loo indi mu ñëw. Bu fi mu ne bu amoon ku ne biig Yàlla dafa maa seet si man ak moom, ñu fanaan sama kër, am ci problème mu jaam yi ñu doon waxtaan, ñun ñëpp xam nañ ne waxi ku daanu ci saret lay wax, mais dina am dof yu xëy gëm ko. Te boo waxee ñu naan la gëmal li nga gëm te bul weddi, maandul, te maandu gi mooy weddi ko. Maandu lañ lay wax, te maandu gi mooy weddi ko, ñu naan la maandul. Ku wax waxi dof duñ ci maandu. Diine ku ci wax waxi dof kenn du ci maandu. Sa problème mu mbir yow, sa mbiru bopp yow, boo ci waxoon waxi dof, nit ñi dañ lay seetaan te xam ne waxi dof nga wax. Mais diine doo ci waxi dof ba pare nag ñu lay seetaan. Fit bi nga am ba wax ci waxi dof ci diine, fit bu ko raw la ñuy am ne la waxi dof nga wax. Booy funki nga funki, booy mer nga mer, booy peer nga peer. Mais fit bi nga am ba ne ba waxi dof ci diine, fit bu ko raw la ñuy am ne la waxi dof nga wax. Da nga am fit ba ñëw ci diine wax ci waxi dof, dañuy am fit ne la waxi dof nga wax.
Sooy waxi dof, yemale ko ci sa bopp, mais boo ko indee ci diine ji, am fit ak audace, benn ko ci diine ji, ñu am fit ak audace bu raw sa bos ne la waxi dof nga wax. Loolu moom kenn du ko fi jëlee. Loolu moo tax diine du lu ñuy fooye, rawatina baatu tawxiid. Bokk na ci melokaan yi kalimatu tawxiid, suñu borom tuddee na ko li nga xam ne mooy al ahdu. Yàlla wax ba muy wax ca suuratu Maryam verset 87, wax jëm wax ne laa yamlikuuna shafaata illa man ittaxada inda arrahmani ahda. Mu ne ashafaa ñoom duñ fa am moomeelu rammu yowmal qiyaam. Kenn amu fa moomeel ñëw naan da ngay ramm ramm, moomeel gi Yàllaa ko moom. Loolu dëgg la ci suratu Zumar, qul lillahi shafaatu jamia, wax leen Yàlla moom moom mbooleem lu aju ci ramm, naka la ñuy ramm, kan mooy ramm, ku ñuy ramm, kañ la ñuy jox ndigal mu ramm, fu muy rammoo, lépp mbirum Yàlla, du mbirum yonent, du mbirum malaaka. Lépp lu aju ci shafaa Yàllaa ko moom. Qul lillahi shafaatu jamia, moomeelam la. Comme moomeelam la, moo ciy joxe, mooy xool ku muy jox, lu mu lay jox, nu mu la koy joxe, fu mu la koy joxe, kañ la la koy jox, moo koy xool. Mais du mbirum keneen, Yàllaa ko moom, bu leen ko sàkku ci keneen. Moo tax mu ne fii laa yamlikuuna shafaata, duñ fa am lu ñu ramm yowmal qiyaama. Kenn du fa am sañ-sañ naan da ngay ramm illa man ittaxada inda arrahmani ahda. Am na ñu ci excepté, ñu ci génne istisna bi ñan la? Mooy ñi nga xam ne ñoom seen digganteeg Yàlla amoon na ahd, amoon na kóllëre. Kóllëre googu lan la? Mooy dundoon nañ baatu laa ilaha illa allah, mataloon nañ kóllëre gi doxoon seen digganteeg seen borom te muy wéetal ko. Loolu moo tax ahd googu Ibnu Abbas wax na ni illa man ittaxasa inda arrahmani ahda, mu ni al ahdu shahadatu an laa ilaha illa allah wa yatabarra'u ila Allahi min alxawli walquwati wala yarju illa allah. Nee na mooy nga seede ne ahd googu Yàlla di wax mooy ki seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, mu set ci leneen lu dul Yàlla, yaakaar Yàlla, gëm ne pexe ak kàttan Yàlla rek ko am. Loolu mooy al ahd. Kalimatu tawxid, suñ borom tudd na ko ci alquran kalimatul xaq, mooy baatu dëgg. Wallahi nit waxul ci gémmiñam lu gën a dëggu laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah, nit waxul lu ko gën a dëggu, mooy wax ci gémmiñam ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Mooy baat bi gën a dëggu nit wax ko ci gémmiñam. Moo tax suñu borom tuddee kalimatul xaq, kàddu dëgg gi. Borom bi wax na ci suratu Zuxruf aya 186, wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaa illa man shahida bil xaq wa hum yaalamuun. Mu ne ñi ngeen di woo te duñu Yàlla, yaakaar ci ñoom ñu rammu leen yowmal qiyaam, mu ne wallahi duñu leen rammu yowmal qiyaam, kenn mënu faa ramm Yàlla. Mu ne illa man shahida bil xaq, loolu ñi nga xam ne dañoo seede dëgg, wa hum yaalamuun, te xam li ñu seede. Illa man shahida bil xaq boobu mooy lan? Lu dul ko seede kalimatu laa ilaha illa allah, loolu ki nga xam ne seede na baatu tawxid, loolu ki nga xam ne seede na li nga xam ne mooy baatu tawxid. Moo tax kalimatu tawxid foofu li muy firi, illa man shahida bil xaq, foofu li muy firi mooy kalimatu tawxid. Kalimatu tawxid suñu borom tudde na ko daawatul xaq, mooy woote dëgg. Nit wootewul lu gën a dëggu woo nit ñi ci laa ilaha illa allah. Lu gën a dëgg woo nit ñi ci laa ilaha illa amul. Looy woote ci diine, woo nit ñi ci laa ilaha illallah moo gën a dëggu. Yàlla wax na ci suratu Raad verset 14, mu ne lahu daawatul xaq, lahu ñeel na Yàlla daawatul xaq, woote dëgg bi. Woote dëgg boobu Ibnu Abbas nee na qawluhu daawatul xaq ay shahadatu an laa ilaha illa allah. Nee na mooy seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Nee na looy mooy woote dëgg bi. Kon loolu li muy tekki mooy tawxid. Ali ibn Abi Talib, donte ci riwaaya bi ñëw di ko wax ci moom, Tabari solo ko, Ibn Abi Shayba solo ko ci Musannaf, fu nekk riwaaya boo xam ne riwaaya daifa la, waaye waxu Ibn Abbas bi dëgëral ne kalimatu laa ilaha illa. Ali ibn Abi Talib mu ne daawatul xaq ay at tawxid. Kalimatu tawxid suñ borom tudde na ko ci alquran, melale na ko, wasfee na ko kalimatu taqwa. Li Yàlla wax ne wa alzamahum kalimata taqwa, loola niñ ko xamee mi ngi amoon ci suratul Fath aya 26, ci sulhul Xudaybiya, ci sulhu al Xudaybiya. Histoire bu gudd la boo xam ni xëy na dañ koy tëb balaa muy jël temps. Kalimatu tawxid suñ borom tuddee na ko, melal na ko ci alquran al qawlu thabit, al qawlu athabit. Yàlla wax na ni yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli thabit fi lxayaati dunia wa fi l axira. Suñu borom day dëgëral gaa ñi nga xam ne dañoo gëm ci li nga xam ne mooy kàddu gu sax gi fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Kàddu gu sax googu mooy lan? Mooy kalimatu laa ilaha illa allah. Ñëw na ci as-saxiixayni ci xadiisul Barra Ibnu Azib, ñu ngeen ko xamee, Xadisul Bara ibn Azib mooy xadis bi nettali wàllu mbugalum bàmmeel, mook xadis Shaddad ibn Aws. Bara nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ida uqida al muminu fi qabrihi, julit bi su fekkee dañ kaa toogloo ci bàmmeelam, ñu koy dekkal, ñu ko dekkalee ñu toogloo ko, nee na utiya, daa am lu koy dikkal ñaari malaayka yi. Nee na summa shahida an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ñu koy laaj di ko laaj, nee na bokk na ca dañuy dëgëral làmmiñam mu seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, Muhammad ndawal Yàlla la, yonentam la. Nee na loolu fa dalika qawlu, loolu mooy maanaa waxu Yàlla, yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli saabit. Loolu mooy maanaa gi Yàlla wax ni suñu borom dafay dëgëral ñi nga xam ni dañoo gëm Yàlla, danay dëgëral ci kàddu gu sax gi fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Loolu alimaamul Buxaari solo na ko. Bokk na ci melokaan yi suñu borom melal kalimatu tawxid, mooy tudde na ko alxusna, mooy kàddu gu rafet gi wala kàddu gi gën a rafet ci kàddu yi. Loola mooy la ñëw ci suratul layl, fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Yàlla mu ne fa amma man aata, képp koo xam ne mi ngi joxe te Yàlla rek tax, wattaqa, ragal Yàlla lal ko, wa saddaqa, mu gëm mu dëggal, bil xusna. Bil xusna loolu moo tafsir ñi firi nañ ko alquran, bil xusna firi nañ ko islam, bil xusna firi nañ ko yonent Yàlla Muhammad, bil xusna firi nañ ko iman, bil xusna firi nañ ko laa ilaha illa allah. Loolu lépp la ñuy tuddee ixtilaafu tanawu ci tafsir. Loolu lépp ay kàddu la yoo xam ni wuute nañ ci kàddu gi, lafz gi, mais maanaa gi benn la. Bokk na ci melal yi ko suñu borom melal ci alquran mooy alkalimatu tayiba. Yàlla wax nañ daraba allahu masalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluha thabit wa faruha fi sama. Yàlla joxe na misaal ci kàddu goo xam ne gu teey la, mel ni garab goo xam ne garab gu baax la, reen yaa ngi ci suuf waaye car yi ñu ngi ci kaw. Loolu borom xam wax ne suñu borom misaal bu mu ci joxe ci laa ilaha illa allah, comme ni ko Ali ibn Abi Talib waxee ak Ibni Abbas. Loolu mooy yenn yi rot di wone importance gi baatu tawhid am, moo tax suñu borom jox ko ay melokaan yu bëri ci li nga xam ne mooy alquranul karim. Mbokk yi, bokk na ci li rot ci li nga xam ne ci ay xadis ci ngëneelu li nga xam ni mooy baat bi di baatu laa ilaha illa allah. Xadis bu siiw ñëpp xam ko, muy xadis Ibnu Omar bi ñëw ci Buxaari ak Muslim. Yonent bi alayhi salatu salaam mu ne buniyal islaamu ala xamsin, l'islam dañ ko tabax ci juróom. Bu fekkoon kër la, waxal ne dañ koo fondé ci cinq fondement yi, cinq piliers yi. Ba ci njëkk mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. Bala ngaa def dara ci diine mooy nga sa nangu, nga nangu, accepter, reconnaître, saxal ni amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ko dul Yàlla, yonent Yàlla Muhammad ndawal Yàlla la, yonentam la. Nga taxawal julli, joxe azaka, aj Màkka, daa di woor li nga xam ne moom mooy weeru koor. Alimaamu Tirmisi solo ci xadis boo xam ne Cheikhul Albani wéral na ko rahimahullahu taala, mu ne xayru ma qultu ana wannabiyuna min qabli laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu lhamd wa ala kulli cheyin qadir. Nee na li gën li ma wax man ak yonent yi ma jiitu, li gën kàddu koo xam ne génne nañ ko suñu gémmiñ wax ko, te ñaan bi yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi ko waxoon ci bésu Arafa, ci ajjuma ba, ba muy aj Màkka la ko waxoon, taxaw ci montagne Arafa daal di wax ne xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qabli, li gën ci kàddu goo xam ne wax naa ko maag yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, amul kenn ku ñu jaamu nekk dul Yàlla, moom kott, amul kenn ku ñu koy bokkaaleel. Lahul mulk, mooy borom nguur, mooy borom nguur. Gis nga al mulku, ku dul Yàlla amoo al mulku, mulkun nga am. Ñaar dafa am différence. Al at taarif bi ci làkku arab dafa am lu muy tekki, mooy mboolem nguur Yàllaa ko yor, moo ko moom. Nguur gi ñu xam mooy nguurug Yàlla, mooy nguur gi nga xam ne amul tàmbalin, amul commencement, amul fin. Nguur goo xam ne amul opposant, amul menace, du kenn du ko coup d'état, kenn mënta remplacer Yàlla. Googu mooy nguur gi tax ñuy wax. Mais fii geneen nguur gu dul nguur Yàlla, xam nañ kañ nga commencé, sa nguur dana jeex, am ngay opposant, mën nañ laa coup d'état, keneen dina la remplacer par force. Nguurug Yàlla rek mooy al mulku, mooy nguur gi nga xam ne amul commencement, amul fin, amul opposant, amul kenn koo xam ne da ngay tëdd di xalaat ni nan laay jotee ci nguur Yàlla gi, remplacer ko, toog place am, fauteuil am. Te keneen ku dul Yàlla am na koo xalaat toog sa place. Keneen beneen nguur bu dul nguur Yàlla rek am na ko xalaat toog sa place. Mais nguuru borom gi kon mooy nguur xaqan. Loolu moo tax mu ne lahul mulku, mooy borom nguur.
Nguur gi nga xam ne mooy gi ñu xam, mooy nguur gu ànd ak nguur te du jeex te amul tàmbaliin. Geneen nguur gu dul nguuru Yàlla daa am ku la samp, daa am ku la fal. Yàlla kenn samp ko, kenn falu ko, moo samp boppam, moo fal boppam. Wa lahul hamd, Yàlla mooyee ñu sant ko. Wa ala kulli shay'in qadir, mooy aji mën lépp. Aji mën lépp moom, loolu bu ko kenn jël di ko moomale boppam. Boo ne mën naa lépp fii, bu ñu la nee naawal doo naaw. Ki mën lépp mooy Yàlla. Kon nañ ko bàyyee loola, mbiram la. Al imaamul Buxaari solo na génne ci al adabul mufrad ci sanad boo xam ne bu wér la. Yonent bi alayhi salaatu mu ne: inna nabiyallahi nuuhan sallallahu alayhi wa sallam lamma xadaratu lwafaatu qaala libnihi. Yonent Yàlla Nuux bi demee bay faatu, dafa woo doomam, mu ne ko: amuruka bi laa ilaha illa allah, maa ngi lay digal baatu laa ilaha illa allah. Fa inna samawati sab'i wal aradina sab law wudina fi kaffa wa wudiat laa ilaha illa fi kaffa la rajaxat bihinna laa ilaha illa allah. Ne ko maa ngi lay dénk baatu laa ilaha illa, xamal ni asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, bu leen jëloon teg leen ci benn côté ci balance, jël laa ilaha illa teg ko ci benn côté ci balance, laa ilaha illa daaneel leen. Walaw anna samawati sabi wal aradina sab kunna xalqatan mubhama la qasamathunna laa ilaha illa allah. Nee na xamal ne juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, ak juróom-ñaari suuf yi, buñ meloon ni ab lam, buñ meloon ni ab lam, ñu teg leen laa ilaha illa, bu tegee ci, bu toogee ci, buñ ko jëlee laa teg ko ci kawam, nee na ak diisaayam day doon lam boo xam day nuur ci biir suuf si, day réer. Loolu li muy wane mooy màggaayu ak diisaayu baat bi. Mbokk yi, xoolee baat bi ni mu màggee ak ni mu diisee, waaye ñi koy wax diisuñu de, dañoo oyof. Li tax mooy li ñuy wax xamuñu ko. Laa ilaha illallah boo koy wax da ngay am personnalité, parce que baat bi dafa am personnalité. Mais da ngay wax laa ilaha illallah ba pare amoo personnalité, def yu ñàkk fayda, def yu suufe, di wax yu doyee, def yu doyee di ci diine. Loolu mënta ànd ak di wax laa ilaha illallah te xam li ngay wax lan la. Laa ilaha ku koy wax mu leer sa bopp. Yenn place yi kenn du la fa gis, yenn wax yi kenn du ko dégg ci yow, yenn melokaan yi di feeñ ci yow mukk. Waaye wax laa ilaha illallah ñu lay gis ci place yoo xam ni place bi dëppoowut ak kuy wax laa ilaha di fi ñëw. Di wax laa ilaha, kàddu yi ngay wax dëppoowut ak li laa ilaha illallah digle. Sa comportement, sa melokaan wane wu ko. Loolu lu mat a moytu la. Mbokk yi, laa ilaha dafa am ay ponk. Ak a neexoon sénégalais yi dégg ponk laa ilaha illallah, ak a neexoon ñi dégg ko, te moom lañ junjoon sànq. Ñaari ponk yoo xam ne yu fondamental la, mooy daa am looy nangu, am looy dàq. Gis nga, soo xasee ba wax laa ilaha illallah, nit sañatul taxaw sa kanam di wax lenn li nga naan ko ah kay wax nga dëgg. Laa ilaha illallah du ko nangu. Am na loo xam ni su nit ki taxawee sa kanam wax ko, laa ilaha illallah moo ko dàq, te yow yaa waxoon laa ilaha illallah, kon da nga koy dàq. Soo xasee ba wax laa ilaha, am na loo xam ne mënatoo ko nangu ci wax, mënatoo ko gëm ci pas-pas, parce que laa ilaha illallah bi nga wax moo ko dàq. Yow naka ngay waxee laa ilaha illallah ba pare am ku woote woo àqu Yàlla nga nangul ko ko, te laa ilaha illallah dafa ne àq yi nga xam ne mooy àq Yàlla da nga koy nangul, da ngay nangul Yàlla ay àqam. Ku bëgg a nangu àq Yàlla nga dàq kooku, weddi loola ci moom, ne àq yi Yàllaa ko moom, da cee wéet, àq yi newul ci yonant, newul ci malaak, waxu malaak doomu aadama bu ordinaire. Kon loolu moo tax àq yi bu leeree ci yow, su boobaa war ngaa xam ni li ngay wax lan la, li nga war a nangu lan la ak li ngay dàq lan la. Soo nee laa ilaha, laa boobu ci arab laa an naafiya lil jins la, laa boo xam dafay dàq genre, naafiya lil jins. Genre lan lay dàq? Mooy baat bi nangootul ngay nangu genre Yàlla di am beneen genre Yàlla di am, Yàlla di am genre, nanguwu ko. Yàlla am na ba pare, amatul genre, amatul morom, amatul leneen lu mën a nekk Yàlla, parce que lii may ak Yàlla dafa daje ci Yàlla te dajewul ci keneen. Boo bëggee doon Yàlla, da ngay fexe ba doo juddu. Fii ku fi judduwul. Ku bëgg doon Yàlla, ngay fexe ba bul juddu. Léegi yow nga juddu naan Yàlla nga, Yàlla du juddu, te yow da ngaa juddu. Bi nga juddoo disqualifié nga automatiquement, disqualification. Ku juddu rek yow disqualifié nañu. Yàlla judduwut, lam yalit la wax, walam yulad. Waaw, doo juddu, doo jur, doo juddu, doo jur. Mën ngaa wax juróoguma, juróoguma, parce que tolloo fooy juree, waaye juddu nga wala juddoo. Fii ku ñu fi xamul ndeyam ak baayam kan la? Kan lañ fi xamul ndeyam ak baayam kan la? Suñu maam Aadama. Waaw, parce que moom mooy ndeyu doomu aadama yi, mooy cosaanu doomu aadama yi, di seen maam. Yàlla sàkk ko ci suuf, moom xam nañ ki ko sàkk. Yàlla nag, Yàlla lu moo tax Yonent bi alayhi salaam doon wax ni tafakkaru fi maxluqaatillah wala tafakkaru fi llah. Da leen xalaat ci mbindaafoonu Yàlla yi te bu leen di xalaat ci Yàlla. Qaayida boobu la ulama ahlu sunna di jëfandikoo, qat u tami an idraki kunhihi, mooy dagg say xalaat ci jéem a xalaat Yàlla. Xam nga lu tax? Mooy jéem a xalaat Yàlla ñeme Yàlla la. Jéem a xalaat Yàlla ñeme Yàlla dëgg la. Lan moo tax? Mooy dara pour nga xalaat ci moom day fekk nga am benn idée ci moom. Booy xalaat ci gaynde da nga am idée ci gaynde, xam nga nu mel. Mais Yàlla xamoo nu mu mel. Loo fi xalaat lu mu ñàng-ñàng melul noonu. Loo fi xalaat lu mu rafet rafet melul noonu. Parce que amoo idée ci moom ba di ko jéem a imaginer. Kon li ngay imaginer leneen la, mais du Yàlla. Loo fi xalaat Yàlla noonu la mel, li ngay xalaat loolu yaa ko xalaat sa xel leneen la, mais Yàlla melul noonu, parce que munoo xalaat Yàlla, parce que xel dafa mënta xalaat Yàlla. Laajal philosophe yi ko jéemoon, ay Nietzsche, ay Platon, Guy Descartes ak Karl Marx ak gaa yooyu, dama laaj leen, ñu ne woon dañuy jéem a lijjantee Yàlla xel. Yàlla xel dañ koy lijjantee xel. Dañoo dem ba départ doo ay nit ñoo xam ne dof nañ bu yàgg, nit ñi xamuñu ne dof nañ. Ñi wax ay waxi dof, nit ñi jël waxi dof yooyu di ko def citation, fekk ñu départ nañ. Nga boo naan maa ngi sentir na monde bi am na benn mbir bu nekk à l'extérieur de l'univers, nekk ci biti univers bi, ba pare tiim univers bi, maîtriser univers bi, mais xaw ma lan la. Mooy xamoo dara. Boo xamul ne Yàlla am na, ñu naan la yow grand cerveau nga, philosophe nga, intellectuel nga, te yow ba léegi xam ne Yàlla am na, loolu lu terre à terre, lu élémentaire la. Xam ne Yàlla dafa exister, lu am la, lu élémentaire la. Mais nga ne Yàlla existé wul, amul. Loolu li muy tekki mooy sa xel mi ba léegi normal mooy fii li fi nekk, ku gis asamaan gis suuf, créature bi gën a rëy bi Yàlla sàkk mooy asamaan. Dara loo fi jël lu mu rëy rëy, asamaan ko tiim te feesu ko. Boo jëloon li gën a rëy ci li ñu xam tey ci mbindaa foo ni, jëlal ñay wala hippopotame. Du ñay dafa rëy, ñaata ñay am ci àdduna bi te suuf moo leen yenu te feesuñu suuf, asamaan tiim leen te espace bu bari des ci asamaan. Dajaleel ñay yeeg gaynde yeeg hippopotame yépp nga dajale leen benn place, benn place bu ndaw la ñuy occupé ci suuf, suuf des lu bari. Ay kër ne fa, ay terrain ne fa, ay dex ne fa, ay géej ne fa, ay forêt ne fa, te ñoom feesuñu ko, te ñoo gën a rëy ci li Yàlla sàkk. Kon li muy tekki mooy li Yàlla bind li ci gën a rëy mooy asamaan ak suuf. Loo xool lu mu rëy rëy, asamaan ko tiim te feesu ko. Loo xool lu mu rëy rëy, suufa ko yenu te feesul espace suuf. Yow nga ne yëg nga ne am na lu ne ci biti, waaye xamoo lan la, maanaam xamagoo ne Yàlla am na. Kooku mënoo nekk référence, sa xel mi jagagut. Parce que xel mu jag mooy mu nangu ni suñu borom am na, existe na, Yàlla am na. Kooku xel moom mooy xel mi jag. Loolu moo tax kon baatu laa ilaha illallah ci ñaar yooyu day dox, mooy nga nangul Yàlla li mu doon, dàqal ko li nga xam ne moom la dàqal boppam. Nangul Yàlla li mu nangul boppam, dàqal Yàlla li mu dàqal boppam. Loolu nag nit ki su ci dox da ngay noppalu. Mooy imaan dafay dox ci ñaar yooyu, mooy gëm ak weddi. Mais Sénégal dañ naan la imaan, ngëm day dox ci rek da ngay nangu, ngay accepter rek, lu ñëw nga accepter. Su ko defee nag boo accepter ba pare, nit ñi nekk fi naan la li nga gëm ni baaxut, weddil. Ñu naan la dafa am ñoo xam dañ fay nekk di weddiloo nit ñi. Non, amu fi ñu nekk di weddiloo nit ñi, dafa am ñoo xam ne li ñu gëm dañ ko war a weddi rek, loolu la. Kenn weddiloo fi kenn, wala toog di def nit ñi naan leen weddi leen, weddi leen. Non, ku gëm loo war a weddi foog ñu weddiloo la ko, parce que li nga gëm gëmuwul. Li nga gëm gëmuwul. Ku gëm lu gëmuwul dañ naan la li nga gëm gëmuwul, weddi ko, parce que Alxuraan a ko weddi. Léegi lu Alxuraan weddi dañ koy weddi wala dañuy bàyyi nit ki mu continuer ci? Dañ ko koy weddiloo. Lu sunna weddiloo nit ki dañ naan ko weddi ko, mais nit ki ñëwul samp boppam di xool nit ñi lu mu leen di weddiloo. Non, fekk nit ñi ñoo gëm lu ñu war a weddi rek. Loolu la, foog ñu bàyyi ci xel bu baax. Bokk na ci mbokk yi mooy dëgg-dëgg mbir mooy taxqiquha, mooy taxqiqu shahadatu an la ilaha illa allah. Taxqiq gi matal ko mooy matal tawxid, di jaamu Yàlla te wéetal ko, bañ a woo keneen ku dul Yàlla ci loo xam ne Yàlla lañ ci war a woo, bañ a dimbandikoo ku dul Yàlla ci loo xam ne Yàllaa ci mën a dimbandiku, bañ a ñaan ku dul Yàlla ci loo xam ne Yàlla lañ ci war a ñaan, bañ a xettalikoo ku dul Yàlla ci loo xam ne Yàlla lañ ci war a xettalikoo, bañ a wàkkirlu ci kenn ku dul Yàlla, bañ a niseral kenn ku dul Yàlla, bañ a rendil ku dul Yàlla, bañ a jullil kenn ku dul Yàlla, di jaamu Yàlla moom kese comme ni ko borom bi waxee, wéetal ko ci jaamu Yàlla yi ñu koy def, bañ koo woo di ko bokkaale keneen. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ak li borom bi wax ne wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisin lahu din hunafa.
Yàlla dafa wax ne ahlul kitaab lenn rek laa leen digaloon. Lii ahlul kitaab lay waxal. Digalu ma leen woon lu dul ñu jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, bañ koo bokkaale kenn. Ñoom ñu tàbbi ci li nga xam ne mooy bokkaale ka. Ak li Yàlla wax ne li yundira alladina qaalu ittaxada Allahu walada. Yonent yi bokk nañ sax Yàlla yónni leen mooy dañoo ñëw waar ak xupp ñi nga xam ni dañoo ne Yàlla am na doom. Ñi wax ne Yàlla am na doom ñett la. Mooy yahud yi ne Uzayr doomu Yàlla la, yéeféeru nasaraan yi, chrétiens yi ne Isa doomu Yàlla la, ak yéeféeru Màkka yi ne malaayika yi doomu Yàlla yu jigéen lañ. Dañ daan wax ne al malaikatu banaatullah, malaayika yi doomu Yàlla jigéen lañ. Yàlla ne leen yéen, yéen a ñàkk jom, yéen da ngeen a bugg leen sax doom bu jigéen. Yéeféeru Màkka yi, yéen buggu leen sax doom bu jigéen. Ngeen xool li ngeen bañ, yéen li ngeen bañ muy doom bu jigéen, ngeen askanale ko Yàlla, te yéen da ngeen bañ doom bu jigéen, comme ni ko Yàlla nettalee ci surat Nahl: wa ida bushira ahaduhum bi untha dhalla wajhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bih. Kuñ ci xibaar ne da nga am doom bu jigéen, booy jóg ci grand place bi dem, da ngay làqatu, sa kanam gi crispé, parce que bañ doom bu jigéen. Ñoom bëgguñu woon doom bu jigéen, arab yi, parce que dañuy wax doom bu jigéen amul njëriñ, bu xeex amee dañ koy jàpp mu doon jaam, su ko defee ñu ne sa deret jaam da ciy am. Beneen bi it mooy xeex bu amee góor ñi lañ soxla, ainsi de suite. Donc moo taxoon ñoom góor lañ gënoon a privilégié que jigéen, moo tax ñu.